Ci laaj bu am solo bi nga xam ne gént na gis asamaan. Waaye balaa ñuy jàll, ñu joxe numéro bi nga xam ci lañu envoyé génti: 78 443 75 27. Ci lañu envoyé génti wala ku bëgg émérite wala ndoxu sit, incha Allah. Ki nga xam ne daa gént gis asamaan si leer naññi, xol bu leer la, njàqara ji deñ la, xéewal la. Ki nga xam nag daa gént asamaan si tijjeeku, ala kulli xaal tegtal bi ci ëpp solo mooy ñaan gu nangu la, incha Allah. Ki nga xam nag dafa gént gis asamaan si ñuul kukk, loolu naqaru xol la, jaaxle la, jafe-jafe la. Ki nga xam ne dafa gént gis asamaan si xonk cur, tegtal bi ci ëpp solo mooy deret ju bari lay tegtale, incha Allah rabbi. Ki nga xam ne nag daa feebar di gént di yëg asamaan, loolu ruugu tàggoo la, incha Allah. Ki nga xam nag daa feebar bar kazalika niki noon di gént di tabax ci kaw asamaan si, loolu ak texe la, yokk la.